Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum amis téléspectateurs Feeling Dakar TV yi ñu safoo di ñu seetaan, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu Borom def jàmm ci àdduna bi yëpp, rawatina ci Sénégal, ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag, macha Allah, dama seet si koo xamante ne nii, dama naan àddunaa ko bëgg, waaye man dama kaa bëgg sonal ko trop, muy suñu papa, macha Allah, mën li muy def car dëkk bi ñëpp bàyyi ko xel. Yàlla ko Yàlla ak musal ko ci cat. Mu daal koy bàyyi rek mu daal di nuyoo. Père Mansour Mbaye.
Waaw, jërëjëf. Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bisimilah, macha Allah, la hawla wala quwwata illa billah azim. Alhamdulilah ala kulli haal. Jërëjëf Yàlla. Nit nu mu mel rek na ko sante suñu Borom, te xam ne Yàlla mooy dogal. Mais delloo naa la njukkal, man it maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, macha Allah, li ma wax sànq rek, dëkk bi ñëpp xàmmee nañ la, jaratul ñu koy présenté. Waaye papa, dañu seetlu ne instant yi Sénégal sax lay wax dafa takkarnaasi. Dëkk bi dafa metti lool, xeex yi bari na, xuloo yi bari na, rayaata yi bari na, ba instant yi sax ku ci nekk da ngay ragal a génn wala nga taxaw sa buntu kër.
Waa, xam nga loolu li ko indi mooy dañu perte suñuy valeur ñun Sénégalais yi, ndax dañu juddu fekk fi ñu baax, ñu liggéey réew mi, tabax réew mi, peinture ko, meublé ko, muy sëriñ su baax si di Alaaji Malick, di Limaamu Laay, di Kunta Njaasaan, di Cheikh Saad Bouh Nimzaat, Abdou Xadar Jilani, di maam Limaamul Mahdiwu, di Ñaseen ak Ceneba. Ñooñu dañoo tabax Sénégal, defar ko ba mu baax, bàyyi ñu fi, ñun ñu war koo jariñoo. Ñu ni ñëw bugg a yàq loolu sëñ si defoon. Moo tax coow li ni kur bari ba kenn amul jàmm, ndax Yàlla la kenn dul fowee, suñu Borom kenn du ko fowee. Ñun ay jullit nañu te ci xeetu Seydina Mohamed nañu bokk. Dañu war a yore ay xol yu rafet, bëggante, yéenante, am jàmm, di jaamu Yàlla, ku ci nekk dimbali sa morom te kenn bañ a wax nit lu ñaaw. Loolu moo waral pëccaxoo bi am, kenn xàmmeetul kenn ba kenn ñimeetul a génn ci sax sa biir kër di taxawaalu ci mbedd mi.
Élection yi tamit, incha Allah rabbi, ñëw na ba pare. Mu nekk loo xamante ne nii dañuy ñaan Yàlla def jàmm, parce que chaque élection rek dëkk bi dafay gën a takkarnaas. Lan ngay ñaax population bi tey?
Waaw, li ma ñaax population bi lenn la rek, parce que am réew nag il faut mu am élection, ndax bu dul am élection kenn du mën a jiite am réew. Président sax élection koy fal. Waaye nag loo gis ci àddina dafa am fu mu tegu, muy lan, muy tegu ci dëgg. Nit ñi jarul ñuy xeex, jarul ñuy xuloo, jarul ñuy dóorante ay xeer, di toj oto jàmbur yi, di yàq kër jàmbur yi, génn ci internet yi di wax lu ñaaw. Loolu ci iñaan la bokk, loolu ci soxor la bokk. Élection bu amee, tëggal tëddal sa kër ba heure wu voté jot, nga sangu ba set, sol lu rafet, dox ndànk dem ci mbañ gàcc gi, ndax yow kese yaa fay nekk, nga xool ku la neex nga sànnil ko. Bu résultat bi génnee, ku ci nekk dem ka nga àndal. Ki perte, sant Yàlla, xam ni lii la Yàlla dogal ci moom. Ki am tamit fas yéene xool li Sénégalais yi bëgg mu def ko. Ñu xool noo waxee nit lu ñaaw, wala noo humilier nit, wala noo détruire nit, yàq ko ngir njabootam ak famille ak ñëpp yàqu. Loolu rek ngay dox, te loolu dafa bëri ci réew mi. Ñu bëri ngi nii gàtt fan, gàcce mu leen ko yóbbee, ndax am na gor yoo xam ni tey, comme tey ma jur sama doom, ñu tee ko di ko wax wax ju salte ba mu yegg si ci man, boobu xol yàqu na.
Loolu tamit papa, est-ce que mënuñu ci am solution pour ñuy saaga ak ñiy yàqaate ak ñiy soxoraate?
Non, si, xam nga solution bi dañ ko ragal a wax, parce que tey jii Sénégal bu nee Sénégal, état moo tax ñuy wax Sénégal. Président moo yilif képp kuy sénégalais. Buñ la xasee ba wote rek, élection nga gaje rek, ñu élire le président rek, yaa moom réew mi. Loolu la Yàlla dogal. Dañu waroon a valoriser justice, dañ ko waroon a valoriser. Policiers yi ñu jox leen ay moyens, gendarme yi ñu jox leen ay moyens. Bu ko defee ñu yore sécurité, bu ko defee ñu mën a sécuriser réew mi. Ndax gis nga réew mi, tant que alkaati yi joxuñu leen li ñu moom, réew mi yar du fi am. Ndax tey ji ñi nga xam ni man démb bi ma doonee xale, su ma masaan gis gendarme wala ma gis policier, non, damay daw.
Man Damay daw.
Da ngay daw.
Tey boo gisee tey nit ñëw tey di affronter police wala ngay affronter gendarmerie, yabel mënta weesu foofu. Loolu kon xam nga sécurité amatul kon léegi Sénégal. Xool lu mel ni police Pikine. Xam nga Pikine banlieue dafa yaatu.
Dëgg la.
Xoolal commissariat wu Pikine. Pikine dara est-ce que mas nga dégg dara yëngu fi? Parce que à chaque fois ñoo ngi génn di raafal, di xool nit ñi, di dugg ci ruq yi ba pare di civilu, doon ay jeunes, di dagg seen coiffure comme ñëpp ba xam ne doo leen sax ràññee, dugg ci biir woyu yi ak ci band yi, raxas dëkk bi mu set. Loolu mooy Sénégal. Sénégal dañu war a raxas nit ñi, parce que nit ñi fu ne dañ toll foo xam ni ragalatuñu dara. Ragalatuñu dara.
Waaw, comme li nga wax, ñàkk a ragal dara moo tax wax nga ko léegi léegi. Bu njëkk soo mosoon a gis homme de tenue da ngay daw, waaye léegi da ngay gis homme de tenue ak ñi nekkoon homme de tenue di xeex. Réalité bi bari, deret ji tuuru, dëkk bi doy waar lool. Ba tey rek ma ñëwaat ci ki nga xamante ne nii sa doom la, muy Ami Collé, di suñu mag, suñu xarit. Ñu daal ne dafa tàggoo ak jëkkëram, sëy ba sax amul 3 weer, te yow yaa ko maye woon.
Waaw, Ami maa ko maye woon, te damay sant Yàlla bu baax sama doom jooju, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gi-yaram. Mu doon nag jigéen ju mun góor. Wax dëggante Yàlla, bi may bàyyilee boppam, ay mbokkam di ma bàyyile boppam, ñoom ñoo jël seeni décision, fekk ba sama kër ni ma yaa ñu doy pour ñu bàyyi la Ami Collé mii. Ma def sama délégation nag, jël ñoom Cheikh Mansour Diouf. Keroog commissaire yeeg préfet yeeg kenn desul, ñëpp laa yóbbu, def délégation bi dem maye ko. Waaye dafa fekk ni jamono gi ñu toll, jigéen tamit, wax dëgg Yàlla dëgg la, mais góor ñi tamit war nañu mën a am yërmaane ci jigéen. Jigéen dañ koy téye. Am na jigéen ñoo xam ne nag ñoom li Yàlla xam doy na, parce que àddina moo tëddee noonu. Am na jabar yoo xam ni bañ a takk jabar sax ko gën.
Ah bon?
Waaw. Am na tamit jëkkër yoo xam ni bañ a am jëkkër sax ko gën. Waaye li gën a wóor mooy que Ami Collé de, wax dëggante Yàlla, man ci ni ma ko xamee, xam naa ni bu fekkee ni tamit dafa tasit, xëy na du ci moom. Ndax dafa juddu fekk ndeyam sëy ba dee, juddu fekk ay mbokkam sëy ba dee, kon moom dafa war a sëy ba dee. Waaye nag bëgg a sëy tamit du tax tamit nga sëy loo xam ni ku la gis yërëm la. Parce que am na jigéen ñu bari ñoo xam ne ñoo ngi dox ci dëkk bi, ñii feebar nañu, ñii boitre nañu, yaa ngi may dégg, ñii amee nañu ay dépression, te dara yóbbewu leen ko lu dul góor.
Nangu woo daal kuy sëy di am benn problème, góor di la sonal ak yooyu.
Mais loolu c'est réciproque, muy góor ak di jigéen. Ku jigéen waroo sonal ku góor, ku góor waraloo sonal ku jigéen. Te li gën a wóor ci àddina mooy nit boo demee bay sëy nga doon jigéen, da nga war a muñ. Mais muñ tam nag dafa am fu mu yam. Yoo xamante dëgg ni doo jël jigéen di ko torturer, wala nga jël ko dugal ko ci beneen gaam, wala nga jël ko te mënuloo ko dara, wala nga jël ko te doo ko defal dara. Nit góor Yàlla moo ko sàkk, mu doon góor war a xëy dem wuti indi ci kër gi. Xoolal jigéen teraanga bi ko Yàlla defal. Yéen dafa leen a neex rek ngeen di liggéey, mais jigéen doo nga am droit xëy toog ci kër gi, bale kër gi, fobare kër gi, lal kër gi, togg añ, xaar la nga ñëw mu toppatoo la. Mais góor bu defoon loolu, kër gi du dund, kër gi du dox. Góor li ko war mooy bu mu juddoo la sonn, li ko war mooy mu dem wuti indi jox njabootam ñu lekk, mais nag wuti bu sell. Parce que tamit nit boo demee ba doon góor di jox sa jabar wala sa doom dara, la nga leen yu tax jox dafa war a sell. Ndax tey jii boo ko jëlee fu bon jox ko sa doom, sa doom yi doo am kenn ku la ci jariñ. Xaalis day set. Nit da ngay gor, nit da ngay liggéey. Yàlla moo ko santaane, moo ni boo ma jaamoo ba pare, demal nga liggéey, liggéey bu set, yóbbu ci sa njaboot, koo ci mën a dimbali nga dimbali ko ci. Kon nag Ami Collé, ah, wax dëggante Yàlla, man ak ni ma ko xamee, parce que sama doom la, sama xarit la, sama lépp la. Lu Yàlla dogal la rek, xëy na bon mu am, ndax sëy tamit day am, tas day am. Waaw, man daal xam naa ni ku ma tegal man loon, man ku ma tegaloon téere, mën naa waat ni moom Ami Collé moom deful lu tax tas bi di jóge ci moom.
Wally Seck, gis nañ ko mu def distribution ay xar, joxe xaalis ci tabaski bi.
Man Wally sama doom la, maa ko war a may.
Mu def dafa rafet.
Yaa ngi may waa kay, danga naa ma ndax li mu def rafet na.
Li mu def rafet na.
Waa kay, parce que nit ku nekk ñaan nga Yàlla boo nekkee ci réew mi, bu tabaski jotee comme ni mu koy defee, man ma di ko def, keneen di ko def. Say mbokk koo ci mën a dimbali nga dimbali ko, ku keneen ku ci xaj nga tamit dimbali ko. Loolu acte bu rafet la, mais mu doon loo xam ne tamit lu dëggu la quoi. Nit daal looy def na doon sincère, na doon lu sincère te nga def ko te Yàlla tax rek, loolu moo am solo quoi.
Macha Allah papa, Kon suñu waxtu jot nañu, dañu lay wax rek fan ngay tàggatoo.
Te it nag li am solo mooy na Sénégalais yi bëggante, na Sénégalais yi bëggante, yéenente jàmm, ndax Yàlla bu ne yow la, kenn mënu ci dara. Yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko ci jàmm bi. Du dëgg? Nit ki li Yàlla def ci moom, boo bëggee am jàmm rek, yéene ko ko. Boo ko yéenewul tita fatigue ba pare, da ngay am ay problème te doo xam problème yooyu loo ko teg, te fekk ni yow yaa ko teg sa bopp. Kon nit ki na wax lu ko wóor, di def lu ko wóor, nekk ci lu wóor, loolu moo ëpp solo. Te jël sa bopp jébbal ko suñu Borom bala ngaa dee di ñu lay mbugal, mooy nga gëm Yàlla, wóolu ko, loolu mooy dina.
Merci beaucoup. Kon ñu leen jox rendez-vous à la prochaine fois.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.